Toog ak suñu sëriñ di suñu mag di Cheikh Baye Awal, di doom ci Cheikh Abdou Barham Wilane. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax ne rek dalal ak jàmm, yaa ngi fii ci en direct ci Barhamiennes TV. Di la laaj rek bés bi tey noo ko dundee.
Waaw, alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu Barhamiennes TV yëpp te di leen ziyaara, di leen ndokkel mbooleem membre ñu ngi bi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. Di am mbégte bu baax. Bés bi moom, ku nekk rek mën ngaa wax li nekk sa xol. Bés bi bésab mbégte la, bésab lislaam la, bésab sant Yàlla la, bésab nangukaay ñaan la. Bés la boo xamante ni képp koo xamante ni doomu aadama nga rek war ngaa sant Yàlla ci bés bi, ci ki nga xamante ni mooy alxalifa Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, ci tukki bi nga xam ne def na ko fële ca Soudan, ca Darfour, def fa jaloore ju rëy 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 nga xam ne tana àdduna bi yëpp, mbooleem doole xàkk na ko, doole yi nguur ak lu nekk teew na fa, dara mënta sotti. Yàlla dimbale ko mu dem toog ci ay minute wax ay kàddu, ñëpp nangul ko, nangoo sànni seen i ngàndaay. Lépp ñu ngi koy delloo ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ndax fi Baye Niass tegoon tànkam fa la teg tànkam. Moo tax fépp fu mu dem rek ruux yi ñoo koy nangul. Kon ñu ngi koy ndokkeel ci maqaama boobu, ci oyof gi nga xam ne oyof na ko ak mbaax geeg njëriñ gi, bëgg jëriñ jaami Yàlla yi, bëgg jaami Yàlla yi. Moo tax Yàlla da koy fay xolom. Xolom moo ko fa jiitu. Xolom mooy lu rafet, lu baax, njëriñ ñëpp jëriñu. Lii mooy Cheikh Mamadou Mahi Ibrahim Niass. Moo tax ba mu demee Yàlla si jiitu ko fa, wulli xoli jaami Yàlla yi, mu wax nga nangul ko. Ah, ba tey jàmm dellu si fa, ñëpp nangoo teg seen i ngàndaay, tudd benn baat bi, laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, sol yëre yi weex tàll, àndoo nekk benn. Lii Cheikh Mamadou Mahi moo ko liggéey fële ca Darfour, di suñu sëriñ, di suñu xalifa, di suñu tiitar. Buñ ndokkelee jullit yëpp, ndokkeel mbokki taalibe yëpp, danañ ndokkeel nag taalibe Baay yi nga xamante ñoo tënku ci gannaawam, ànd ak moom ci liggéey Baay bii, ndax ndam li seen ndam la. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci teewaay bii, di wax rek képp koo xamante ne yaa ngi ci kër yi, ah, ñëwal nga teew lañu fii tertu xalifa bi, ndax jar na ko, jëfam jar na ko, waxam jar na ko, xolom jar na ko. Kon ñu ngi ndokkeel seen bi ci ñi ngeen walanteeroo, kenn joxul leen benn dërëm, ngeen jóg ne dañuy ñëw, xam ne mbir mi suñ mbir la, ñoo ko bokk, ñëw lépp loo xamante ne nar fi ruus ngeen jël ko jox ko ñi nga xamante ni mënuñoo ñëw ndax ngant moo leen téye. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax ci loolu. Ñaan Yàlla, Yàlla def ko télé boo xamante ni télé bu méngoo jamono lay doon, nekk télé ba alami yu te ngeen jiitu ko yéen di ko doxal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Baay radiyallahu anhu, barke allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Xol yi ñoo fees ba mënuñoo wax, loo wax rek bàyyi nga lu ëpp lu li nga wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sëriñ bi, kontaan nañ trop.